Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.
Bokk yi, gannaaw ba nu sante sunu Boroom tabaraka wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, di ndokkeel jullit yépp ci ñaari xew-xew yu am solo yi nga xam ne ci lañu génn, lañu ca def ci ak jaamu Yàlla, yal na ko Yàlla nangu. Mu mel ne aj Makka ak Tabaski ñoo daje ci bés yooyu. Ñi ajiwut Makka Tabaski, ña aji Makka te def yenn aj ya, def li ñuy wax hadiyu, yal na Yàlla nangu lépp. Mu mel ne fàttali gi way fàttali yi doon fàttalee lu ci bari aju ci Tabaski, waaye ajit kenn demut mu des, mooy dem kay ña ca des, ña ca topp topp ci. Aj googu, bokk yi, dafa ñëw ci jamono joj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta dajale mbooloo mu toll ne mam ca dajale woon, musu cee am xel mu dalit mu toll ne mam ca amoon. Bokk yi, aj Makka gi Yonent bi defoon sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëwoon gannaaw bu lislaam tegee loxo ci Makka, gannaaw buñ ko fa génnee lu tolloog 8 at, génne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñam àndaloon ñépp ak ña ko fa fekk ci ay xat-xat yu metti. Ba loolu amee, muy teg loxo Makka, buub ko ba mu set wicc ci bokkaale Yàlla, buub ko ba mu set wicc ci jaamu xërëm. Bokk na ci dëkk yi gënoon a bari ay xërëm, waaye ba ca lislaam tegee loxo, mu nekk kër lislaam, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne li ko tàmbalee ren ba ba muy soob suñu Boroom, digalatuñ kenn muy gàddaaye Makka di dem Madina, ndax léegi Makka ci moomeelu lislaam la nekk. Waaye ca atum juróom-ñeenteel ba ca la yónni Seydina Abu Bakar ak ñam àndal, tàmbalee joxe ay ndigal ci ne jullit yi dëkke Makka. Gannaaw kenn koy jaamu xërëm nekkatu fa, lislaam a ko moom. Ndigal la fa jëkk mooy bu kenn wërati Kaaba gi di def yaramu neen, te it bu fa yéefar duggati di aj Makka itam. Kon mel na la ko jiitu daa nañu fa dem topp aaday maam ya, topp aada. Yónni na fa Abu Bakar nekk bu kenn wërati Kaaba gi di def yaramu neen, te bu fi aw yéefar duggati di wër Kaaba gi. Jëfandikoo aaya ba suñu Borom waxoon: yaa ayyuha alladina amanu innama almushrikuuna najasun fala yaqrabu almasjid alxarama ba'da aamihim hada. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ne Yàlla kenn la, nangul ko kennam ki te di ko jëfe ci seeni cër, na ngeen xam ne kuy wut ku muy booleeg Yàlla di jaamu, bis ni ki tey bu mu tegati Makka tànkam, ndax ay sobe lañu, te Kaaba ga sobe waratu koo jege. Kon mu nekk pàkk bu laab ci kuy bokkaaleeg Yàlla kenn. Kon gannaaw bu lislaam tegee loxo ci Makka ci atum juróom-ñetteel ba, ci la Yonent bi ne bu kenn jógee ci Makka di ñëw Madina ngir pas-pas, xanaa seet si ay bokk wala dox si yeneen yitte. Waaye li des mooy kum faatoon nay déglu ñu woote jihaad, su ma nee dem dem, su munta dem yéene. Kon diggante boobu muy juróom-ñetteel ak juróom-ñeenteel ba mu yónnee Makka, Ca la digale woon Abu Bakar radiyallahu anhu, ca la digale woon Aba Bakar radiyallahu anhu, ne ko jàngalal nit ñi nu ñuy aja, ndax aj mi ngi bëgg a jot, te bu agsee man mii maa koy jiite. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jiite. Mu tàmbalee leeralal nit ñi aj mooy lan, ndax Yàlla farataal na ko ci jullit yi, wa addin fi nnaasi bil hajj. Loolu waxoon Seydina Ibrahim, waaye dana Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabila. Ba Abu Bakar demee ba ñëw nag, ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamale ni fas na yéene aji Makka ren. Aj googu am na ñu koy wooye xajjatul islaam, nga xam ne ñépp fa daje woon di ay julliti kese kese. Am ñeneen ñu ko tudde xajjatul wadaa, ndax ca la Yonent bi waxe woon ak jullit lu mu bëggoon a wax ak ñoom, ca la Alxuraan mujj a wàcce it. Aaya bi suñu Borom di wax ne: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina, ci aj googee la wàccoon. Ba ko Seydina Abu Bakar déggee, ay rongoñam gane ji na ab dënnam. Ñu ne ko lu mu xanaa xol bu sedd? Mu ne lu mat lu yéeg ba sa njobboxtan la, su bëggee wéy di dox day wàcc. Ca la ñaawee njort na Yonent bi mën na fee bañ a yàggaat, ndax lam doon indi mat na sëkk. Aaye boobu bi ko ab kenn koo xam ne day dëkk ak jullit yi te bokkut ak ñoom diine déggee, day ñëw ci Seydina Omar ne ko: dégg naa ci jullit yi ñuy waxtaane aaya bu wàccoon Makka ca aj ga. Ñun ñoom de suñ ko amoon, bis boobu bis bu ñuy fàttaliku la, def ko sax ak feet far. Seydina Omar ne ko: aaya ban la? Mu ne ko: al yawma akmaltu lakum diinakum, ak la ko jiitu, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Seydina Omar ne ko: la anni a'lamu ayna nazalat, maa ngi wàcc Yàlla ne man mii kenn gënumaa xam fa aaya boobu wàcce woon. Mi nga wàcce woon Arafa ci bisub aljumaa. Kon boobu jullit yi foofu am na lu ñu fi am loo xam ne bu ko ñeneen amoon ñoom duutuñ ca jot. Ndekete yow al yawma akmaltu lakum diinakum, jenn diine mosu ko am. Bis ni ki tey lépp mat na, dara desatu ci. Amatul njàmbaas, amatul jekk-jekkal, amatul wàññi, amatul yokk. Yokk ak wàññi mooy omb bi daa gàtt ba ëpp, nañ ko wàcce, wala daa gudd ba ëpp, nañ ko wàññi. Amatu ci. Akmaltu lakum diinakum. Waaye ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon it xutbaam bu yaatu boobee, nga xam ne kero la jullit yi masa daje ci lim bu toll noonu. Foofu nag la laaj bi nekk. Mbooloo ma fa daje woon kero, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ak ñoom ba ne leen: jaamu Yàlla gii nga xam ne ci la ñu nekk, muy aj Makka, ku ci ne na xool ni ma ko defe wala na ma ko diglee te yam ca kepp, bu mu ko weesu. Benn, xudu anni manasikakum. Ñaareel ba it, ñu déglu ba xam lii may wax nii fu ci jullit yi toll. Moo xam muy foofee aaya ba wàcce woon ba daj àdduna bi këpp. Jullit bu ci nekk na xool boppam ba xam waxe Yonent boobee sallallahu alayhi wa sallam gannaaw 1000 at ak 400 yu teg, lu mu ca def moom. Nee na ca woon: inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum. Ñu ne teg, mu ne xaraamun aleykum. Na ngeen xam ne li ko tàmbalee tey, bu kenn tuur dereti ab jullit ci lu dul yoon ne nañ ko tuur. Yoon nag, bu ko ab jullit di waxtaane, sharia la jubla wax. Yoon mooy sharia. Waaye bu kenn jël alali jàmbur ci lu dul teewi bakkanam, ci lu dul diine moo yoon te mooy sharia moo ne nañ jël kay alalam, lu mel ni asaka wala miraas ak ya mel ni ñoom. Waaye bu kenn tegati ci derub moroomam it lenn lu mu ca warta teg lu dul ak a baax kese. Ñetti tomb yooyu nag, jullit bu nekk war naa xool boppam ak fu mu mën ne ci àdduna bi ba xam moom lu mu ca def. Gis nga, tur deret du kese kese jam ko wala mu dóor ko ba mu ne nem. Waaye tur deret bokk na ca atte nit atte boo xam ne ca la doxe dee ci lu dul sharia. Waaye ca lañ ko tegee atte boo xam ne bii ca lay dox di ko xalaat ba faatu wala mu rey boppam.
Waxaale wuñ jël gànnaay jëm ci mbokkam wala dëkkandoom wala kenn. Loolu moom ku ne war na caa xool boppam ba xam fu mu ca toll ba ko yonent bi waxee ak léegi. Waaye ku nekk war naa xool digganteem ak alali jàmbur yi nu mu ca def ak jàmbur ya. Bàyyee na ko ak ñoom, du ko laal te tàgguwu leen. Lu mu ca jël ci lu ko rëccit, dem na ba ca ñoom ne ko jéggal ma. Ñi ngi nettali fii ci réew mi koo xam ne waxuñu aw turam, donte wax nañu aw turam, tur wa amatu ci solo, waaye jëf ja moo gën a am solo. Daa yor daaba di ko wommat, fas wala mbaam wala gëléem, mu romb toolub jàmbur, gubu feela wu ne ca kaw, mel na mu war a mel, nga xam góob doo nga ca des. Daaba ja ne ko tappit dagg. Daa dem ca mbooy ga, yeewu fa daaba ja, wëlbatiku dox lu sori dem ca dëkk ba di laaj tool ba nekk barab sàngam ku ko moom. Fekk boroom tukki, mu toog di ko nekk ba mu ñëw. Mu ne ko dama yor daaba ba mu toll ci sa tool na ci tappit aw góob lekk ko, te ñemewuma dem te xawma ko moom tool ba mu jéggal ma wala mu fay ma, fayewu ma, ma fay ko. Mu ne ko jéggal naa la, mu soog a wéyal aw yoonam. Bokk yi, kenn ku ci nekk na jël loolu sukkandiku ko ca la yonent bi waxoon ci àll jàmbur yi ak dereti jàmbur yi. Waaye deru jàmbur yi noona. Léeg-léeg nit wax ci dëkkandoom wala nit loo xam ne ku ko séenati doo ko bëgg a taseeg moom, kenn du ko bëgg a nuyu, kenn du ko bëgg a xool. Loolu it jullit bu ci nekk war naa xool digganteem ak ay moroomi jaamam nu mu ca def ci wax yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ne: inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum xaraamun alaykum. Xaraam mooy loo xam ne ku ko def ab yar dal ko. Ka xurmati yawmikum haada fi shahrikum haada fi baladikum haada. Ci la tax mu xaraam, fii ma koy waxe moo ni toll, bis yi ma koy wax moo ni toll, waaye weer yi ma koy waxe moo ni toll, waaye moom mi koy wax it moo ni toll. Ba mu ko waxee ba noppi dafa siggi wër xool mbooloo mépp na leen: ala hal ballaxtu? Yàlla nee na ko mat na sëkk. Mu ne ndax la ma Yàlla yónni woon mat na, jottali naa leen wala jottaliwu ma leen? Mbooloo mi riir, ñépp ne ballaga rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lañ la wax loo woon lépp wax nga, kum neex ak kum naqari. Ba ma naan ñu raxas ba mu set wecc, buub bale ci waxi gone yi ba mu set wecc Makka, ci pas-pas laa jubloo wax. Ba lislaam tegee loxo ca Makka, kenn ñemeetu fa fésal jaamu xërëm, kenn ñemeetu fa fésal pas-pas bu dul pas-pas bi yonent bi woote. Xanaa ku toog néegam moom mook Yàlla. Loolu nag lislaam àttelewu ko. Mbaadu ñene woon patt seen biir kër lànk ba tey ji dañu fay nekk di lànk. Ku nekk war naa xool ba xam ca la waaw wala déet. Su lislaam diglee nga def, su teree nga bàyyi. Ku ca nekkut yaa nga ca ñooñee. Yàlla nu ci Yàlla musal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy daaneel daf ne: xudu anni manasikakum fa laalli laa alqaakum baada aami haada. Xool leen ni may jaamoo Yàlla, ngeen di ko jaamoo Yàlla. Rawat nag aj gi nii ma ko defee ak ni ma ko santaanee. Am na yetti xeeti aj, donte aj weesu na, waaye ñi bëgg a dem ëllëg ñu xam ne yañ cay def yetti xeeti aj yëpp yonent bi digle na ko. Ne leen lu dul ajit ta yam, xool leen fa ma tàmbalee ak fa ma yam, ngeen tàmbalee fa yam fa. Ndax li tax lu nit man la, Yàlla nee na du teg nit lu mënul. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Lu muy santaane day fekk nit mën na ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy def ji melokaanu nit nu ñun la yar la yor. Kon dee leen xool fi may tàmbalee ngeen defa tàmbalee, di xool fa ma yam ngeen defa yam. Li tax ma di leen ko wax kat mooy ginnaaw nee ngeen sama jaan wàcc na, lañ ma yónni woon jotal naa leen ko, xaw ma ba xam danaa fekkewaat déwénam déet ba mën koo waxaat ak yéen. Kon ku fi jóge na ko jot ci moroomam, ku jógee fii na wax ñam fekki lii ma fi wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, li tax ñu tudde ko xajjatul wadaa, amaatut ci kaw suuf lu mat 90 fan ba mu ñibbee Madina la ko Yàlla woo. Kon boog Mu ngi noonu. Saa su nekk bu ñëwee, waris naa fàttaliku ba xam la yonent bi taxawoon wax ko foofee, ku aji ak ku aji wut, ana ñett yooyu fu mu ca def, nu mu ca toll, fu mu ca toll, digganteem ak jullit yi ak digganteem ak dëkkandoo bi. Inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum xaraamun alaykum ka xurmati yawmikum haada fi shahrikum haada fi baladikum haada. Daat ne li yuballiga shaahidu alxaaiba minkum alxaaiba. Ñi fekke ren jii mu ko doon waxe at moomee, suñ demee fañ jóge nañ ko nettali ña ñëwutoon. Waaye loola at mu jot it, ñi ko dégg it nañ ko jottali ñi déggutoon. Ñu xam ne dereti nit, rawatina ab jullit, Yàlla da ko xaraamal ak nu mu ko mën a tuure. Alali ab jullit wala alali jàmbur, jël ko ci lu dul tey bakkanam dafa xaraam. Waaye yàq ci derub nit ki, lam cay yàq ba nit ñi di ko xoole it dafa xaraam. Te xaraam foo ko dégg mooy loo xam ne payuk suñu borom ma nga ca. Ak pay kenn du yamale waa def waajib ak def lu xaraam. Def waajib mooy aljanna, def lu xaraam ak payam mooy sawara. Yàlla nañu ko Yàlla déggloo te fekkaloo nu ko ay ati at, te at muy jot balañ ca àgg kenn ku nekk nafar ko, bala ñu ko ne yonent bi moo ko waxoon ci bis bi mel ni bisum Arafa bi, di juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski gi, di fukkeelu at ca gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon aj gi ci boppam am na waajtaay. Waajtaay wa mooy faw jullit yi teg loxo ci Makka mu lew leen doom, ñu sañ a woote ñëpp daje fa. Ñaareel ba it faw ñu buub ko ba mu set wicc ci pas-pas bu jagut, pas-pas boo xam ne dara lu dul Yàlla daf caa nekk. Waaye it yable na it ku mel ni Abu Bakr mu dem jàngal nit ñi nu ñuy aje saa bu yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it danañ ci dégg ne réew mu nekk wala dëkk bu mag bu ne tey dëkkub lislaam, saa bu aj jàllee ñaw nara aji déwén Makka. Am na nag réew yu ko def yoo xam ne ña ngay dox bu baax ci diine moom. Am na réew moo xam ne, réew yoo xam ne ay jullit dafa nekk waaye diine nekku fa. Am na réew yoo xam ne it ay jullit nekk fa waaye diine nga fa. Yàlla noonu Yàlla dimbale ñu yor réew, ñu bokk ci réew yi nga xam ne dañuy doon ay jullit ba noppi yor réewum jullit. Ñooñu de saa bu at mi jàllee xam nañ ña nar a dem Makka déwén ndax bind nañ leen ba noppi. Saa bu desee juróom benn weer dañ leen tàmbalee woo di leen dajale ci ay mbooloo yu ndaw ndawaan, ñenn ñu nekk fañ dëkk di leen wan armal nu muy demee, ku armal nu muy def ak lu muy wax, kuy tawaaf nu muy tawaafee, kuy dox Safa ak Marwa, Arafa mooy lan. Lu ci nekk ñu misaal ko ci ay warab yoo xam ne da ngay jógee fi dem fii, fenn fu ne ñu wax la fu mu féete Makka ak lañ cay teg ak la ca war a tege. Ñooñu moom ñu ci bari juróom ñuy ànd ak kenn ku leen naan nii lañ koy defee, nii lañ koy defee. Donte ñun suñum réew am na ci ñooñ buñ xasee ba wàcc Makka wala Madina, bu ñu àggee Madina duñ mën a sax wàcc far dem di julli ji sa jàkka ja far, ndax amuñu wéram, dañuy lijjante ba dem. Ñooñu Yàlla teewu leen aj. Ku ko wax nag musiba bëgg a am. Am na ñoo xam ne dem nañ ba Makka, génn nañu Makka, demuñu Arafat, te alxajju Arafa la Yonent bi waxoon. Demuñu Muna, demuñu Arafat, demuñu Musdalifa, sànniwuñu ay jamaraat. Lu ci ne yoon yóbbante galgal nag nee nañ ubut làmb. Kon ginnaaw aj gi jàll na ak jàmm, ngay ñëwaat nañ seet ñi mën a dem ñu di leen yóbbu. Buñ seet kuñ jàpp ne war naa dem, koo xam ne mënut a jàng mbind mu jëm ndeyjoor, mënut a jàng mbind mu jëm càmmooñ. Te bokk yi jamono ji li ci xew léegi mooy ay tabla may wax ak nit. Faw nga dégg dara wala nga mën a jàng dara noppal. Waaye koo xam ne bu gisu ñam àndaloon tàmbali naa tumuranke, kayiti xaalis yi ñor sax xàmmewu leen, dëgg dëgg kooku mën a gut a dem Makka. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.